Ko noo xam ne bu ngeen góorgóorloo gañe.
Waaw.
Kon xam nañ ne tëgguñu ko ci démocratie.
Waaw.
Voilà, loolu lay wax fu mu dem, day wax élection yi daal tëgg nañ ko noo xam ne suñ góorgóorloo danañ ko gañe.
Waaw.
Kon niñ ko tëggee ñoom ci lañ yaakaar, mais yaakaaruñ ci seen parti.
Waaw. Mhm. D'accord.
Loolu nag ñoom Ousmane Sonko ñoo ko war a xam. Li ci des loxo sénégalais yi la nekk.
Mhm.
Mooy injustice dong moo taxoon Macky Sall falu.
Mhm. Falu.
Parce que Macky Sall bu fekkente ne Ablaye Wade dafa yàq Sénégal, moom Macky Sall ko àndoon, ndax ànd nañ 9 at mu jiite yëf yi.
Mhm. Waaw. Mhm.
Injustice lañ ko tegoon ci benn jamono, ñu jóg sotle ko ba mu toog fi.
Waaw. Mhm.
Tey nag injustice bii muy teg waaye bi Yewwi Askan Wi amul ku ko mas a teg benn parti.
Waaw. Mhm. Mhm.
Benn parti wala benn opposant mosuñu leen ko teg.
Déedéet.
Kon nag bu fekkente ne sénégalais yi ci ñoom la des, nañ wan Macky Sall ne ko ñun bëgguñu nit kuy néewal doole ay opposant.
Waaw. Déedéet.
Bi ci des mooy kilifa yooyu ma gis ñu ne dañoo ñëw pour dox tànki jàmm ci diggante Yewwi Askan Wi ak kii.
Mhm. Waaw.
Ñooñu nag dama leen di sant ne leen kilifa buñ koy wax ku nekk ci digg bi la, amoo foo jeng te doo nekk mercenaire.
Waaw. Mhm. Mhm. Doo nekk mercenaire.
Ab mercenaire, waaw.
Waaw.
Parce que Macky Sall bi muy invalider ay liste, Bougane Gueye mii bi ñuy tëjub teleem di tëj Walfadjri, ay kilifa yooyu ñu ngi fi woon, waxuñu ko déet.
Mhm. Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu jógee fa mu tëji kontam, waxuñu ko déet.
Mhm.
Ñu jóge fa mu tëjaatub teleem, waxuñu ko déet.
Mhm. Mhm.
Ñu jóge fa mu ñëw kër Bougane fekkaat fa Ahmed Aïdara ne ko doo fi waxe, waxuma ko, néewuñu ko dara.
Waaw. Mhm.
Ñu jóge fa Ousmane Sonko mii barki démb gis ngeen ko, listam nañ ko tàmbalee ci liste bi rek, ña ko neex ñu dindi.
Waaw. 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 Mhm.
Ñu ñëwaat ci kii ay Serigne Mbuub bokk ci élection yi ñu football ñu dem.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, di def lu ko neex ci réew mi.
Mhm.
Dem ba mu yàgg mu ñëw naan ay ñii ñooy suppléant, ñii ñooy nangam, seen liste bi léegi ñii ñoo ma neex ñooy bokk, ñii du ma neex duñ bokk, kenn waxut dara.
Mhm. Waaw.
Suñ demee nag ba opposition bi jekku, nga xam ne Bamba Fall ak Yankhoba Diattara ñoom ñëpp yuuxu nañ, saaga nañ, gëdd nañ, gis nañ ne kenn faalewu leen, ba ñoom ñëpp toog amatuñ pexe.
Waaw. Mhm. Waaw.
Ci la ñooñu doog a jóg di dugg ci kër yi naan nañ wut jàmm.
Mhm.
Jàmm nag boo koy wut, bu jàmm bu juddoo ci tooñ du jàmm.
Mhm. Waaw. Déedéet.
Jàmm ci dëgg dong la mën a juddoo doon jàmm.
Doon jaamu def sa borom.
Gis nga ñab-ñabal gii mooy Antoine toog fee ne moom mooy arbitre ba noppi bu jógee dugg ci terrain bi football ànd ak waa APR.
Mm. Mhm.
Loolu mënta jur jàmm ci réew mi. Man damay wax ne réew mii
Déedéet. Mhm. Mhm.
ku xeexut ak Macky Sall tey di nga xeex ak moom suba.
Waaw.
Ku xeexut tey, ku xeexut tey xeexoo suba da nga doon jàmm gannaaw suba.
Hmm. Combat reporté la. Hmm. Ku xeexul tey xeexoo suba di nga doon.
Waaw, loolu moom loolu mooy dëgg. Parce que tamit ñoom dem nañ ci Antoine ñu ne ko mayal waa opposition bi ñu marche.
Waaw. Mhm.
Antoine ne déedéet, parce que article yi ñoo ko bañ.
Waaw.
Louga dimanche ji jàll, Mbéri Sylla def na fa meeting bu rëy.
Waaw. Mhm. Mbéri Sylla moom la Ousmane paqueté woon.
Waaw, Mbéri Sylla def na fa meeting bu rëy ca Louga.
Mhm. Mhm.
Donc bu fekkente ne dañ ne
Mhm.
loolu loi da koy tere, kon Mbéri Sylla yaakaar naa ci loi bi la bokk, war na koo tere.
Waaw. Déedéet warta am waaw.
Mansour Faye def na ab meeting ca Ndar.
Hmm. Mansour Faye moom it.
Waaw, meeting bu mag ca Ndar ci fan yii ñuy aaye Yewwi Askan Wi, def nañ ko ca Ndar, meeting bu rëy, publier ko, ñëpp di ko gis.
Waaw. Mhm. Mhm.
Lat Diop def na ko fii ci Géejawaay.
Waaw. Waaw.
Kilifa yooyu ma lay wax ñoo ko gën a gis.
Mhm.
Waroon nañoo wax Antoine ne ko fan nga jaar ba say nit buñ bëggee meeting di meeting, ñii bëgg a meeting ngeen di leen ko tere.
Waaw. Du yoon de.
Loolu mooy dëgg, mooy rôlu kilifa.
Mhm.
Man nag maa ngi leen di ñaan li ñu def nag baax na, parce que dëkk cim réew gis muy nar a tàkk nga dox say tànk, loolu baax na.
Mhm. Mhm. Waaw.
Waaye nag bu ñu gisatee Macky Sall di jaay doole nit, na am benn yoon. Maa ngi ñaan Babacar Ngom wala ñu mel ne moom, benn yoon rek nañ taxaw ne Macky Sall déet, li nga def jaaduwul.
Mhm. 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 Waaw.
Bañ fi nekkee ba léegi nit ñëpp a nga xam ne Macky Sall li muy def jaaduwul.
Mhm.
Gisuma sëriñ, gisuma imam, gisuma homme d'affaires, gisuma kenn ku ñemee taxaw osé na ko tey moom lii nga def nii du yoon.
Waaw.
Ñi xam ne Yàllaa tax ngay wax, ñoom ñëpp ku ci gis Macky Sall lijjanti say bopp ngay jéem a def.
Jaar du yoon waaw. Mhm. Mhm.
Saa yi boo demee ci opposition bi nag naan ñëw leen ñu wut jàmm. Jàmm ci ñu yor dëgg ñu ca la jàmm mën a génne.
Waaw waaw. Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Léegi nag dama bëgg ñoom seen kuréel googu bu mu yem ci marche, bu leen marche rek ñu ne duñ marche.
Mm. Mhm. Waaw. Waaw.
Déedéet, nañ taxaw li fi indi problème bi ba nit ñi dee ñu dindi ko.
Mhm. Mhm.
Mooy ministre de l'intérieur di organiser ay élections fii ci Sénégal.
Waaw.
Loolu Babacar Ngom ak ñoom ñooñu groupe boobu ñëpp li ñu def rafet na, mais bu ñu ko yemalee foofu bu subaa tàkk day amaat.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Il faut ñu jël élection yi delloo ko ci loxo nit ku neutre.
Mhm.
Gambie gii loolu la ñuy def.
Waaw. Mhm.
Gambie Adama Barrow rek bi mu watee ba noppi ñu ne ko looy wax, dana damay ñaan man bu ma kenn sàcc rek, nañ teg élection yi ci lu leer.
Mhm. Mhm.
Donc mooy mënta manipuler ki yor élection yi, parce que ab commission bu neutre ñoo ko yor.
Waaw. Mhm.
Loolu lañ war a def Sénégal, su ko defee ñu mën a organiser ci élection ci jàmm, mu jeex ci jàmm.
Mhm. Waaw.
Mais tant que kii arbitre mi ngi far ci jàmmaar loolu lañ jëm.
Mhm. Mhm.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, jàngat gi foofu am na solo. Dañuy ñëw nag ci ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu téewoon, ñoom ñu ci mel ni Ahmed Aïdara ak ki nga xam ni mooy ñoom Déthié Fall ak ñoom Mame Diarra, ñi nga xamante ni bi ca mars ba le passé moom ca lañ leen jàppoon. Noo gisee fi mu toll ni bi ñu génnee kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati nañ ko?
Waaw, xam nga, yaakaar naa ne keroog newoon naa la ñoom Ahmed seen marché bi danañ ko seen atte bi dañ koy aj.
Waaw.
Waaye balaa 29 dinañ leen atte ti génne leen.
Waaw.
Yaakaar naa man nand naa bu baax agenda bi ñu yor.
Agenda bi da nga koo yor, copie bi nga yor?
Non, dama koy xam parce que ñoom, gis nga, Macky Sall daf ne woon nañ leen teg dara, surtout Ahmed ak Déthié, nañ leen teg dara.
Waaw. Nañ leen teg dara.
Ñim ko santoon ñi ne procureur yi ni ñii daal kenn mënu leen def dara, wax dëgg Yàlla. Mu ne déedéet, dañ leen def dara moom. Daal di wax ndigal ne benn procureur bu xale bu mu àtte, bu mu àtte kenn benn ci politiciens yi, jël leen mag ñi ñu àtte leen, parce que xale yi ay procureur u réseaux sociaux lañ.
Xale. Mag.
Mooy ay ay procureur Sonko lañ la bëgg a wax.
Réseaux sociaux. Waaw.
Ñu jël loolu indi ko def ko muy lii nga xam ne ñu àtte leen.
Waaw.
Gis nga un mois de sursis yooyu ñu leen teg sax, mënuñu, waruñu leen ko woon a teg.
Sursis.
Mais Macky Sall moo insisté ne kenn mënu leen a bàyyi ñu dem ci noonu noonu.
Ci noonu noonu.
Loolu nag maanaam dafa am lu may jàngal.
Waaw. Muy lan?
Mooy ñépp gis nañ Bougazelli bi mu demee yor ay faux billets.
Waaw. Waaw. Transporteur faux billet.
Waa brigade de recherche Colobane woo ko ne ko dañoo bëgg ay faux billets, mu dawal otoom ba Yoof fekk leen fa. Ñu ñëw débarquer ci biir oto bi fekk kooki faux billet, takkal ko ay monette, mu avoué ne moom daa yor ay faux billets.
Waaw.
Ñu manoote ko yóbbu ko section de recherche gii. Ba mu yeggee fanaanu fa. Ministre ba ca kaw moo téléphoné ne bàyyi leen jàmbur mu ñibbi, xanaa xamoo leen ne député la.
Waaw.
Ñu bàyyi Bougazelli mu dem ñibbi këram. Fanaanu fa.
Waaw.
May laaj Bougazelli, te Bougazelli dem na këram def fa semaine, dem fi Touba, dem fi Kaolack, woote fi conférence de presse.
Waaw. Waaw.
Macky Sall woo ko téléphone may ko 50 millions ne ko dimbali ma démissionné, lii day yàq suñu affaire. Waaw, moom la ko jox, te loolu Bougazelli moo ko wax ay nit.
50 millions. Dafa wecceeku billet wala?
Da ko non, da ko jox, da ko fay ne ko dimbali ñu rek parce que politiquement arrangé tooñu, bàyyil.
Waaw.
Bougazelli bàyyi dem. Léegi may laaj Bougazelli nan la mën a defee nekk ci biirub oto ñu jàpp ko ba manoote ko. Loolu xanaa du flagrant délit.
Waaw.
Dem ba déposé ko gendarmerie, ndomb ak tànkam député man koo génneewaat ci gendarmerie bi dem ñibbi toog bañ dindi immunité parlementaire am muy doog a wuy ci.
Daa romb na ko.
Nan la ko Bougazelli, fan la ban saaru député la Bougazelli nekk te Mame Diarra Fam nekku ko?
Député spécial.
Ban saaru député la Bougazelli nekk te Cheikh Bara Mbacké Dolly nekku ko? Ban saaru député la Bougazelli nekk te Déthié Fall nekku ko?
Spécial. Spécial.
Kon donc loolu rek laa leen tegal ci taabal ji. Bougazelli nan la def bañ jàpp ko flagrant délit ba yeewu yóbbu police, ñu ne ab député la moo tax na dem ñibbi bañ dindi mbalaanam.
Waaw.
Bu dee Déthié Fall nag moom da ngay jàpp yóbbu, daanaka amul mbalaanu kiir lay.
Déedéet.
Kon léegi Sénégal ab opposant moo fi am ak pouvoir. Mooy li ma doon wax rek, yoon daa jeng.
Déthié Fall kañ boo ko jàppee day mel ni ambulant.
Gis nga waa APR, nañ ma ko baal, mais gis nga ñoom démb rek damaa dem fii ci Gosom, mooy corniche bi Macky Sall di defar,
Waaw. Corniche bi mbaa dammoo fa garab.
mooy chantier yu bees yi fa nekk.
Garab yooyu kii nañ ko.
Ma dem di ko xool, ma dem ba sama kër rek am ñu may woo ne ma yow da ngaa demoon corniche, ma ne waaw. Ñu yónnee ma ay vidéo yoo xam ne ñoom benn femme ma nga yor téléphone am dama vidéo naan ma waaw, naan xool leen sëñ Bara Ndiaye mi nga xam ne Macky Sall rek lay saaga, ma nga ne bañ Macky Sall bay bëgg a dee ba noppi ñëw di xool sànce yi, moom lu muy xool ci sànce yi.
Ñoo ne la vidéo. Waaw. Di xool corniche bi.
Nga xam ne maanaam bi ma ko gisee vraiment man am naa lu ma kii mooy man jàpp naa ne loolu Sénégal meluñu woon noonu daal.
Ah, da ngaa rus. Waaw. Waaw.
Sénégal meluñu woon noonu. Dem ba jàpp ne man maa ngi ragal benn bis nit yor ab otoom jaar ci péage bi ñu ne la wàccal péage bi ndax opposant nga.
Waaw. Waaw, parce que
Maa ngi koy ragal parce que bu fekkee dem nañ ba bëgg a njort ne bu fekkee Macky Sall dafa am lu mu def ci corniche bi, kon man waruma fa dem.
Waaw, waroo ko xool.
Ah, kon yaakaar naa ne ci kanam tuuti dinaa dem Touba bëgg a dem ci hôpital ba ñu ne opposant nga doo fi dugg, wala nga jaar ci kaw péage bi ñu ne la wàccal opposant nga.
Dañuy bañ nga damm garab yi. Da.
Mooy loolu mooy kilifa boo nekkee ak moom bul ko wutal ay noon. Man jàpp naa ne Cheikh Bara day saaga Macky Sall, Cheikh Bara bëggut Macky Sall, kon wërta ñëw fii, même bu doon dama koy saaga, même bu fekkoon ne damaa taxaw ma ne damaa bañ Macky Sall, jàpp naa ne territoire Sénégal bi fenn fu may war a dem parce que damaa am xalaat yi, loolu amul.
Waaw. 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 Waaw.
Te loolu nag maanaam dafa nekk loo xam ne lu jéggi dayo la te neexuma.
Te tamit loolu lu dem ba dugg ci bopp Sénégal la. Gis nga Macky Sall ci boppam moo war a xam ne gis nga ay soppe yu intelligent, maanaam noonu yu intelligent ñoo gën soppe yu dof.
Moo gën soppe yu dof.
Parce que tey boo xoolee ñi ko wër,
Waaw.
gis nga maa ngi sant Maodo Malick Mbaye, ma ko déggee ñu ne dem na kër Ousmane Sonko ñoom di négocier, da ngay xam ne ñi Macky Sall àndal ñëpp daanaka mel na mooma ciy nit. Su fekkente ne Macky Sall dafa mën a yor lu ëpp ak gàngooru nit ñi ne ñi gën ci réew mi te ëpp fi xam-xam la fal, kenn ku nekk di ko wan ne ko maa dàq saaga, maa gën a réew, maa dàq wut problème.
Waaw.
Kon jàpp naa ne Macky Sall dafa def mal, dafa faussé ci ñam tànn. Voilà, parce que nag man ñi ma gis mooy ñëpp dañuy concurrence.
Waaw.
Ay Abdou Karim Sall, boo xoolee xëy ba ji ko Yàlla jox ak ñi ko Yàlla suturaale, maanaam muy taxaw di saaga di cëpp-cëppi, maanaam da ngay xam ne da ngay ridiculiser sa jëmm ak sa bopp.
Waaw.
Te Macky jëru ko, alal jëru ko, Sonko jëru ko.
Waaw.
Nit doo wayadil sa bopp. Te boo xoolee ay Bamba Fall, ay Yankhoba Diattara, ay mit lañu woon yoo xam ne ñëpp dafa am lu ñu xasoon ba tabax ci xolu Sénégalais yi.
Déedéet. Waaw, non, non.
Mais ci benn instant ñoom fi mu nekk nii guddi yi ñu toll, kenn ku nekk maanaam benn ndam nga yor, mooy maa ngi saaga Sonko, maa ngi saaga waa opposition bi. Loolu amul njariñ.
Waaw.
Dama leen di wax ne rek ngeen delloosiwaat seen xel ak lu mën a xew. Ablaye Wade bi muy politique, ñu ëppoon ci ñi ko doon saaga mujj na leen nommé ci gouvernement. Macky Sall mii ku ko daan saaga 2011 rek boo demee palais ba fekk ko fa. Kon loolu war naa am lu mu leen jàngal ci seen digganteeg Sonko, war naa am lu mu leen jàngal ci seen digganteeg Macky Sall.
Waaw.
Kenn ku nekk na mën ngaa am sa leader di wax, waaye jàpp naa ne Macky Sall bi ñu koy fal ci réew mii ñett rek la fi fekk, mooy ki ko bëgg woteel ko en tant que tànn ko, ak ki ko bëggut nga xam ne daa wote tànn ko, ak ki nga xam ne daa farut tànn kenn.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bi mu toogee ñett ñëpp la boole. Suñ demee nag ba bëgg na ñi ko bañ nañ dee, ñi ko bëgg di dund, loolu laneen lay tudd lu dul démocratie.
Waaw.
Te loolu nag maa ngi ñaan leaderu APR yi nañ tijji seen école de parti, ñu jàngalaat seen militant yi éducation, xamal leen lan mooy politique, fan la tàmbalee, fan la yem, ak foo xam ne boo ko jéggee yaa ngi jéggi ëttu politique, boo fa yemee yaa ngi yem ci politique.
Militant mooy éducation. Waaw. D'accord.
Waaye am na loo xamante ne su xasee ba dugg ci bopp sénégalais yi ñu suuxat ko, day dem ba mën naa indi ay guerre civile wala yeneen ak yeneen.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, Cheikh Bara, heureusement bi ngay dem yoroo semmiñ, boo yoroon semmiñ ñu ne da ngay dagg garab. Loolu mooy li nga xamante ni
Waaw, man pourtant xool naa ko, xool naa liggéey bi, parce que dama doon dem, man xam nga du ma jékki-jékki rek di dégg dara ci réew mi, ma dem xool affaire bi.
ah te ñu ne
Mi ngi nekk cinq étapes la: Gosom, dem Soumbédioune, jaar Fann, jaar université, dem ba Wakaam.
waaw.
Gis naa ne partie 1 bi noppi na, dem naa fa xoolal ko sama bopp.
Gis nga garab yi.
Dem naa ba ca maquette ba ma liir ko, gis naa yépp, maa ngi xool.
Waaw.
Loolu rek laa fa doon wut. Te jàpp naa ne Macky Sall man sama président la, comme ni mu nekkee président waa APR.
Mooy
Su defee lu baax man la ko defal, su defee lu dul noona nag man damay am honnête ne ko déet, loolu dong la.
Voilà, c'est que ñooñu kooku mënoon na ci dugal sax humour, parce que bi mu la gisee dana ne ah Cheikh Bara fii lay dindee reenam yi, fi mu doon reen yi la bëgg a déqati pour fajee ko. Waaye nag bu yeboon na ci tey Cheikh Bara. Léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni bi xew na sénégalais yi nga xamante ni bi macha Allah dañ doon dem bitim réew ginnaaw bi dëkk bi naqaree, ñu jël gaal gi ba musiba am ci. Nga gis ni àddina bi ñëpp ñu ngi ciy wax. Gis nga keroog rek Ousmane Sonko mi ngi ci doon expliquer depuis démb, di wax naan bu fekkoonte ni kii la defoon na ci tweet ak et cetera. Donc noo gisee li nga xamante ni bi mooy dëkk bi métti gi métti ba nga xam ne ndaw ñi ba nëga ni daal mënuñu fee toog, ñu ngi continuer di risquer seen vie ci lu mel noonu ngir jéggi génn Afrique.
Waaw, léegi nag loolu moom su fekkonte ne Sénégal képp la ay doomam génn dem, dañ naan Sénégal am na problème.
Waaw. Waaw.
Mais tey defe naa ne foofa mboolem nationalité booy wër ci Afrique, boo demee fekk ko fa.
Waaw.
Kon da ngay xam ne doomi Afrique ci boppam ñoo am problème ak seeni réew.
Ñoo am problème.
Loolu nag dafa am lu ñu ko mën a jàngate, mooy Afrique damay wax toujours ba naan est-ce que dëkkuwaayu doomu aadama la, nit la.
Dëkkuwaay ah fi lañ dëkk ñun. Nga daan dëkkuwaay la doomu aadama dëkk fi lañ dëkk de, fi lañ dëkk di añ di reer, nga naan du dëkkuwaay.
Waaw, non loolu non, nit mën naa dëkk foo xam ne du dëkkuwaay. Dama ne nit toujours mu dëkk foo xam ne du dëkkuwaay.
Waaw.
Dégg naa liir ba da doon juddu ca jamonoy gaal ya, dégg naa laa ko déggoon, booy bi nee na yaay ji day matu, booy bi liir bi génne bopp bi ne fii fana, ñu ne ko fii de ci Afrique, fenn ci Afrique la, mu ne génn ma.
Waaw.
Mu ne génn ma, feneen laay génne ji.
Waaw. Ay liir bi wax Australie rek laay juddoo, Australie rek.
Waaye gis nga ah mi ngoog, yow yaa xam léeb ba pir bi ne noonu man dem yóbbu leen ma Australie. Waaye gis nga Afrique gi, boo xoolee guerre Ukraine ak Russie, tubaab yi boo xoolee ñi ngi def ay palaat, ay réunion, di def ay lépp, di xool, di def ay proposition, nañ def nii, nañ def nii.
Waaw. Russie. Ay G7 ak yooyu.
Doo gis benn proposition boo xam ne ci africain la génne. Ba ci suñ njiitum Union africain bi muy Macky Sall.
Macky demoon na fa de, mi ngi doon photo de.
Amuñu benn bale la doon wuti bele. Ñun nañ jox ñu ndékki rek la ñu wax. Bu ñu amee ndékki dem toog.
Bele.
Mais li doxal mbir yi di wëlbati àdduna bi, ñun ñi ngi koy tëral te dugguñu ci.
Waaw.
Toujours dama naan ah kon de lii day wane ne bu àdduna bi bu fekkente ne ñii trouvé nañ solution ba àdduna bi wëlbatiku nekk àdduna ju bees, ñun duñ ci def dara parce que bañ koy tabax participer wuñ ci.
Waaw. Figurant lañ.
Loolu lay wane. Boo xoolee nag li ma naqari mooy Maroc dañuy wax ne ñun ay xarit lañ ci ñun.
Waaw.
Maroc dañ ne ay africain lañ. Maroc dañ ne ay jullit lañ. Ba noppi di torturer, di ñu torturer. Te ma pourtant nag buñ jéggi woon grillage bi cëppeelu ci suufu Espagne.
Waaw, ci lañ tëb.
Xoola Maroc dañuy fetal di wéq di dóor, duñ leen jox lekk di leen toroxal. Buñ cëppeelu woon ci suufu Espagne jox lekk, jël médecin mu faj, jox naan, toppatoo. Lan moo nekk ci bopp africain yi ba ñuy fetal seen moroomi africain? Lan moo nekk ci bopp européen yi ba buñ gisee ab africain ak koo mën a doon ñu jël la toppatoo la? Est-ce que du li nekk ci suñ biir bopp yi moo ñu jox bekkoor ba suñ doom yi du ñu daw? Est-ce que ñee jàmm ji nekk seen biir bopp yi moo leen jural jàmm ba ku leen ñëpp bëgg a dem ci ñoom? Parce que tey damay wax ne man Europe ba léegi fi ñu teg seeni garab sax nit ñun Afrique tegaguñ fa suñuy nit.
Ah.
Garab Allemagne dem naa fa ma dem di gëstu garab. Garab goo dem dañ koy defal immatriculation numéro.
Garab yi dañu am numéro.
Numéro bi garab gu taxaw Allemagne Berlin foofu am nga numéro immatriculation. Boo fa xoosee ak garab ci danañ la def loo xamante ne maanaam fii boo fi reyoon ñetti nit kenn du la def loolu.
Ah. Boo xosee garab.
Maanaam la garab di tekki Allemagne nit tekkeegu ko fii. Moo tax man dama am problème, est-ce que fii ab dëkkuwaay la wala? Voilà.
Garab ya ñoo fa ëpp doole nit ñi si.
Garab ya ci boppam, garabu Allemagne, dama ne garab ca Allemagne moo gën nit fii ci Sénégal. Te am na lu ci leer mooy barki démb bi ñuy marche fii, doonub Auchan ci Sénégal moo gën doon fi xale bu góor.
Ah. Waaw.
Parce que lii wër Auchan pour bañ ñu laal ko, bu doon wër nit kenn du ko laal.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Mais fii lañ bàyyi nit ñi di leen fetal dem taxaw ci Auchan yi bañ ko leen laal. Kon nekk Sénégal daanaka nekk fi Auchan sax a gën nekk fi nit.
Moo gën nekk. Waaw.
Loolu day dem ba jural la loo xam ne ma gis nga Mali gi, Maroc gi.
Waaw.
Ja mbaxana mii ma sol Maroc la jóge.
Waaw.
Daldi marakis yi Maroc. Jàllabi yi Maroc. Dégg nga banque CBAO bi nga gis Maroc ko moom. Te banque bu ko gën a rëy Sénégal gisuma ko fi.
Waaw.
Boo xoolee fruits yi Maroc. Sénégalais yi ñaata junniy sénégalais ñooy jóge fii dem wàcc Maroc jël hôtel lu yëg seeni oto dem fees seeti Cheikh Ahmad Tidiane yi.
Waaw.
Ñaata sénégalais Maroc li ñu leen di dundal war nañoo mën a weesoog sénégalais yi, ab sénégalais dem fa ñu koy torturer wala benn doomu Afrique.
Waaw, bari na. Waaw, dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Il faut mais nag da ngay xoolaat mel ne mérito nañ ko. Parce que George Floyd ba mu fi deewee ca États-Unis, gis naa ñoom Buuba Nduur ak waa TFM ak ñëpp naan ni def nii seen tànk bi naan dañuy def George Floyd.
États-Unis, waaw. Waaw. Oh là là, waaw, Buuba Nduur, waaw.
Te kooka benn américain la bu ab américain rey.
Caaxaankat bu mag ba.
Ay africain nag yu ay africain reye ngi nii doo dégg ko ne ci piip.
Waaw.
Kon day mel ne ñun sax jàpp nañ ne ñun taxawaayu bëy lañ taxaw ci dëkk bi.
Yooyu. Waaw, wallaay.
Mooy buñ dee moom dee gi garawut. Waaw, wat sànni baat xool nuñ ñu def. Mais ab américain bu deewee nga gis kenn ku nekk di coow.
Wallaay.
Macky Sall wala président africain yii, gis nga président africain yii ngay gis, gisoo ci kenn ku ko ñaawlu.
Buuba Nduur gaññi kii Charles Faye supp jalaj. Waaw, nee nañ la.
Te pourtant loo xamut mooy Espagne gi ñu jëmoon, ñoom dañoo génn mars di jaaxaan di tëdd ci suuf si di partager métit bi africain yi dund ndax ñoom.
Mooy lan? Waaw. Waaw. Méttitu Afrique, macha allah, seetal loolu.
Te gisoo Maroc gi ko def lijjantiwuñ ko, Sénégal gisoo ko fi kenn waxu ko, ñëpp ne miix.
Moo ne Maroc seen yoon. Wallaay, kenn tudd.
Macky Sall
Mi ngi photo de, mi ngi photo ak Biden.
démb Kafountine gii booy biñ deewee ci gaal gi waxut dara. Bi mu gisee Sonko di jaale la gaaw profité gaaw defub tiwit, xam ne da koo fàtte woon.
Waaw.
Maanaam nit ñi dañuy dee sax mu koy fàtte.
Ah. Da ko fàtte woon.
Waaw, parce que damaa gis Sonko def tiwit. Xam nga démb boo xoolee ñun Sénégal gi dama naan nekk fi policier dara jëru ko.
Waaw. Policier.
Waaw, billaahi.
Ah, lu tax policier?
Démb bi Sonko di wax damaa nekk sama oto am fu ma taxaw, ma seen policiers yi déglu ba Sonko jeexal rek ñu ne Sonko noppi na, marché bi jeex na, rek daal di wàcc rek dem ndékki ji.
Waaw. Ah.
Billaahi wal kitaabi fii ci Tëngéej.
Ndeysaan.
Nga xam ne maanaam bu fekkonte ne Sonko dane marche rek seen xiif boobu ñu xiifoon moom la ñuy continuer ba guddi.
Oh là là. Allahu akbar.
Dégg nga, voilà.
Dañuy xiif, dañuy te mënoo di sànni rek la ma seen yor mburu.
Gis nga boo demee ci tubaab yi tey jii dëkk ñi nekk ci dëkk tubaab yi xam nañ li ma la wax. Gis nga boo taxawoon ci benn tëli fii ci dëkk tubaab yi, li la nit di romb yorob oto, li la nit maanaam fukki welo dinañ la romb, benn oto doog laa romb, ñëpp welo lañ yor.
Waaw. Waaw.
Ma ne waa ñii niñ bëggee welo nag xanaa dañuy entraînement, ñu ne non, seen environnement bi la ñuy aar parce que oto yi nee nañ day yàq seen environnement.
Environnement bi lañu kii.
Xoolal Moussa Fall keroog lim ñu dóor ci lacrymogène ñaat lan lay def ci environnement Sénégal.
La ilaha illallah. Kenn mënu la ko.
Maanaam sëñ bi dem ca tubaab yi jënd seen posen bi ñëw di dóor rek sëñ bi, nit ñi fekk yaa ngi jox ay nit ay cancer, te bu ñu jógee fii taxaw di sensibiliser naan tux baaxut ak lu ma xamut.
Waaw. Wallaay.
Te gis nga yooyu yëpp rek dafay wane ne ñun Maanaam dañoo départut bay dox.
Doy na waar. Waaw. Départ ñu bay.
Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, yow mi demoon foofa ca Allemagne wër garab ya ba xam matricule garab yëpp ni ñu kii. Cheikh Bara, yow ko ne yow garab yi nga doon wër, boo fa daggoon garab nag Allemagne yi woo la.
Xam nga maag garab ba dëkk moom.
Waaw, mais bés boo fa laaloon garab, xam nga atanga naan lii xasum reer la, xasum dimb ba ne ko ci ba Allemagne yi fekk la fa ne la xasum kii nga fiy wut yow.